Sëñ Ahmad Dem ba téere ba agsee ci moom, dañu téere bii bu ko Sëñ Tuubaa teg bët. Waaw, bu ko teg bët, ndax su ko xoolee na ko jural tàngoor wax yi yow tàngoor ma ko jul ci àdduna. Jàllam kenn nettali rek moo tax. Jaar jaar yi kenn nettali ci Rasulullah yi moo tax sëñ moo dem téere bu Sëñ Tuubaa teg bët mukk. Kon sëñ sax dëgg tàgg na ko ci teggin, ñoo nga nekk ci teggin yi, loolu am na si jànge. Kon daal du gàtt, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, yàlla na ko teewaat déwén. Ñu naa pare bi yëpp nag ngeen siyaar, yéen ngeen jëfati, jërë ngeen jëfati, yàlla na ko teewaat déwén ci barke Borom Tuubaa. Ngeen jaar fi anam, jërë ngeen jëf.
Ndeysaan, macha Allah. Gàmmu gi tamit ñu ñaan dugg ci bisimillahi rahmaani rahim, waaye ba tey àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Fu waay di gàmmoo rek, yàlla na la fa sëriñ bi fekk. Waaw, mu mel ni nag ba ñuy waaj màggal gi, maanaam Baye Jamil, maanaam dafa am jëmm yoo xam ne wax dëgg Yàlla taxawaay bi ci màggal gi dafa rafet. Maanaam ku ci mel ni Fay mi nga xam ne moo nekk service pay, nekk fee port autonome de Dakar, ndax dafa mel ni maanaam lu jëm ci wàllu ndox mu jëm ci oto bi, maanaam def na ci lu baree bari. Kon ñuy ñaan mu yàgg koo taxaw, yàgg koo mën. Waaye ba tey tamit suñu directeur bopp Ismaïla Bass, nga xam ne Yàlla dafa dogal sama mbokk yaay la, muy taalibi seex yëpp, ñoo ngi leen di siyaar di jaare ci moom. Waaye di ñaan gàmm gi ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim te àggali koog jàmm, barke Cheikhul Khadim. Mu mel ni tamit baaxoo na ku mel ni directeur port, maanaam lu jëm ci wàllu dérkale ak yeneen ya ci aju, jumaa yaag yëpp, mu dugal fa loolu ñuy wax ay nag, gars yi di ko mel ni di am nun koy def ngir di ko mën a xéwloo ci gàmm gi. Loolu it jëf ju baax la, te maanaam ku ko wax, ku ko def, ku ko wax la bëgg. Kon mu mel ni maanaam teraanga bët, kon yàlla na ko yàgg mën. Soxnaam sa tamit, li may faral di wax rek, à côté de tout grand homme y a une grande dame. Kon yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam, defal ko tawfeex, barke Cheikhul Khadim. Mel na nag ci biir olofal yi dégg naa ci ñuy fanaane sikar, te ñun moom ay Baay Faal lañ. Mu mel nag xam naa sëñ Mohamed, maanaam moom wàllu sikar daal laa bëgg ñu tëjee yëf yi. Waaye nag da ngay tàggoo ba noppi soog a yëkkati, bu ko defee ñun ñëpp ñu àndandoo ci looy tàggoo mbokk taalibe yi.
Waaw, li may tàggoo mooy di jërëjëf ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Waaw, di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal sunu jëwriñ yi ñu àndat. Waaw, sëñ Moustapha ak ñoom Abdou Samad ak ñoom ñëpp rek, maa ngi leen sant bu baax, di sant bu baax sama sëriñ, sama lépp, sëñ Mohamed Thiam, ndax lii yëpp mooma. Waaw, bi ñu demee tey ba mën a yëkkati xasida, dañ ko koy sante. Waaw, noo ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla saa borom mu yàggal ko fi. Waaw, yàggal fi it sunuy wayjur. Waaw, di siyaare bu baax it sama rakk sëriñ Ababacar Fall. Waaw, Mbay Fall, jànkatu xasida Touba Fall, mooy maa ngi koy siyaare bu baax.
Laa ilaaha.